Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd madame Seck Soukeynatou Yade, nekk secrétaire général GIE Sama Gox Sama Yitte, nekk aussi présidente du réseau des femmes de ABS, nekk daal actrice de développement. Waaw, solo su bés moom, li ma ciy wax rek mooy loo gis il faut mu am lu koy mandargaal, muy le 8 mars. Mais yaakaar naa ni moom la femme, chaque jour dañ ko war a fêter, ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy mère, jigéen mooy géej, jigéen aussi mooy société, parce que benn jigéen bu baax mën na defar toute une société, benn xale bu baax mën na defar toute une société. Parce que li tax Borom bi subhaanahu wa taala tudd ci Alxuraan jigéen te tuddul góor, kon jigéen dafa war a xam boppam. Kon je me dis que ni bu ñu toogee en 1857, am ay femmes ouvrières yoo xamante ne dañ doon kaas ay mauvaise qualité de travail, ñu boole leen ñoom ñëpp taal leen. En 1910 ñu officialisé international la Journée internationale de la femme. Kon jigéen war na xamaat boppam. May ñaax nag sama mbokku jigéen yi, 8 mars buñ ko def rek journée folklore, mais nay nekk journée yoo xamante ne dafay am évaluation, ndax jigéen ñaa ngi ci marché yi, jigéen ñaa ngi ci kër yi, jigéen ñaa ngi ci bureau yi. Su 8 mars jotee, ku ci nekk am nga cahier de doléance. Mais li ma leen doon ñaan mooy bu ñu toogee un an après, balaa ñuy defaat dara, ñu évaluer fi ñu tegoon suñu tànk, ndax avancé nañu wala déet. Su fekkente ni avancé nañu, ñu yokkaat ay jéego. Su fekkee am na ay rëq-rëq aussi, ñu xool nan lañ koy parfaire. Kon journée bi dama ciy kontaan, di wax honneur à toutes les femmes, que du bonheur à toutes les femmes du monde, di ñaan Yàlla aussi ni ñu ko féetee ren, ñu féete ko at yu bëri, mu ànd ak wér ak tal ak sutura, te Yàlla may ñu jàmm nag ci àdduna bi yëpp. Macha Allah, gën a taxaw rek, gën a dëggal sunu bopp, ndax di ko Kumba Gaw la waxee, ñaari loxo mooy takku sër, ñaari loxo mooy takku tubéy. Mais nag dafa am une mauvaise interprétation aussi de la parité, parce que jigéen ñi bu ñu déggee émancipation ou bien parité, dañuy confondre ak liberté, alors que c'est pas la même chose. Nit ki dañ koy encadrer, nga former ko bu am suivi. Kon parité, c'est très normal, ndax góor ñi xel lañu am, jigéen ñi xel lañu am, te yaakaar naa ni benn jigéen bu développé mën na remplacer 10 góor. Seetlu nañ ko sax ci banque yi, ñun jigéen ñi nga xamante dañoo lëkkaloo ak mutuelle yi, su ma déposé woon prêt, dans un mois ñu financé ma, mais bu dee góor mën a def 3 mois. Soo waxee ñu ne jigéen ñi ñoo gën a am jom, jigéen ñi ñoo gën a mën a liggéey, jigéen ñi ñoo gën a productive. Kon daal, honneur aux femmes, mention très bien aux femmes. Waaw, loolu moom dafa nekk loo xamante ne dafa dal suñu kaw, ndax boo xoolee aussi Sénégal dafa nekk jëkku cosaan, ñu am ay aada ak ay cosaan. Aada ak cosaan baax na, na nit ki da ngay xam sa racine, bu ko defee nga xam fan nga jëm. Mais aussi sunu autorité administrative yi, ñoom ñoo ñu war a jàppale, parce que di wax rek violence faite aux femmes dafa yomb, mais saafara yi, parce que nag bu fekkee da nga jël ay loi te sanction amul, du dem fenn. Man je me dis que ni daal vraiment y a les lois qui sont là, mais sanction bi dafay des. Léegi nag tant que sentiment boobu mu ngi def ci biir aussi, dafay des. Te violence nekkul rek violence physique, violence verbale am na, violence conjugale am na. Kon boog daal nañu gën a ñaaxaat sunu mbokku góor yi, xam ne jigéen mooy yaay, jigéen mooy société, jigéen mooy àddina, te Borom bi subhanahu wa taala dafa sonk jigéen. Kon ñun nañu gën a xam suñu bopp, bu ko defee ju ñu nekkal aussi gën ñu mën a jox considération.